Amar Diallo, vice-président regroupement des charretiers de la commune de Diourbel. Mais dagg na daggaay boo xam ne ëpp na dayoo, parce que lu doon ni quartier bi nga xam ne mooy Médina Toul, nga xam ne borom Touba ko sàkkoon, bàyyi baal ñu ko fi. Lii boo gisee terrain bi ni mu demee yëpp, ndox mi demee na noo xam ne ñu ci bëri léegi dañuy dox wala ñuy wiiri wala ñuy jëli tata bi. Taxi boo ne sax kaay bu ma kër gu wax ñu ne mënuñu am fu ñu jaar ndax tali yi bon, mbedd mu bon. Dame Diop moom daa moom njaarim la, dañ koy bàyyi Yàlla suñu borom. Muy liggéey ci Sénégal xam nañ ko, li muy liggéey ci njaarim xam na ko, kenn gënu ko bëgg njaarim. Xanaa kay lu mu àggut, lu àggut ci noppam, mais lu loo xam ne dugg na ci noppam dina ci xëy, dina ci gont. Te regroupement des charretiers wax dañ ko dañuy jël regroupement des charretiers depuis bi ñu commencé relation ak moom nii yàgg na, ndax daam bu yàgg la ñu doon ànd ak moom ci regroupement des charretiers. Mais par la suite ak situation bi ni mu demee, manque de moyens yeeg yu demee noonu ak manque de temps bi tax na ñoo ngi déggante ak moom. Mais nee mooy keroog bi ko booy jubalee dugalee lii ci noppam boobaak léegi équipe am baa ngi nii guddeeg bëccëg ñu ngi may saafonte di ànd ak man, di ànd ak man sur le terrain di xool. Kooku moom naa ko assuré ndax sama frère la, sama xarit la, sama lépp la, suñu ministre la. Mais lii maire bi ko mënoon a gëf bu yàgg, mais topp nañu ay ati ati at mënuñ cee jot. Chaque année nii la, chaque année, ça fait des années nii la demee. Saa bu ndox mi dikkee deqiwaat dex gi, ñun temps boobu fi lañ doon foyee ci dex gi, mais jusqu'à présent gis nga mairie defu ci dara. Naa Mouhamed laa la giñal, ñun tant que amuñu yëkkati mairie bi teg ko ci loxo Dame Diop, amuñu lu ñu gënal, parce que wane na ko, mote na ko, baaxee na ko, yéene na ko doomu aadama, yërëm na doomu aadama. Dama koy wax nag ni ma autorité yëpp dégg, amul ko mën a yëkkati loxo ne defe naa lay charretier lii wala laa. Suñu maire bi fi nekk doon wax man dama bëgg njaarim pour ku nekk doomu njaarim gis ci seen bopp, mais c'est faux. Ñun feeñu suñu boor te boo paree ana defal bilan boo xam ne saret yi doog ci njaarim yëpp tant de saret lañ, te ku nekk lii ngay dugal ci mairie bi, mais mënuñu see gis suñu bopp, gisuñu suñu bopp guddi, gisuñu suñu bopp bëccëg. Te lii moo la koy won, ay xale lañ yor, ay famille, ay jabar ki doom, fii ci dex gi la ñuy jaar, lu nekk fi kar te moom da fiy jaar di dem, mais lijjanti ko buy jaar fi day gëmm, du nangoo xool fii ndax li fi ne waru ko, war ko defar, defaru ko.